أثني على من بفات.
Sëñ Saliou Niang, li indi am na solo lool. Waaw, bu ko defee li ñu ciy dolli rek mooy li jot a faat ci ay bakkan day, wax dëgg Yàlla diis na waaye tiis na. Te li jot a faat ci bakkan doy na sëkk. Deret yi jot a tuuroo doy na sëkk. Waaye ñi nga xamante ne ñoo jot a ñàkk seen liggéey, ñàkk seen barabu liggéeyukaay, wax dëgg Yàlla doy na sëkk. Waaye nit ñu takkoo takk ñoo xamante ne tëj nañ leen ci kaso bi, ci ay xale yoo xam ne arrêté nañ leen ci manifestation yi ak xew-xew yi, wax dëgg Yàlla doy na sëkk. Kon jot nañu arrêté mbir mi te sóobu ci waxtaan, ndax dialogue bi yaakaar naa le 30 wala le 31 la ko président woote. Am na ñu nangu, am na ñu bañ. Waaye lu mu ci mën a doon rek moom, nañu fexe ba jàmm am, ndax am réew boo ko jiitee, bu nit ña dëgëralee da ngay yolomal, bu nit ña yolomalee da ngay dëgëral. Waaye bu fekkee da ngaa dëgëral nag foncé ci seen kaw, boobaa yàqu-yàqu day am. Kilifa diine it am na ci ñooñ ñi ngi wax ci kaw, am na ci ñooñ ñi ngi wax ci suuf. Am na ci ñooñ it dañ ne cell, ndax bu ñu waxee ñu jabalu si leen, saaga leen, xas leen, ba tax ñu kilifa yu bari ragal a wax. Réseaux sociaux yi mi ngi toj, mi ngi tas, mi ngi dagg, mi ngi yàq. Ba tax kilifa diine yu bari tey ñemeetunoo jël seeni responsabilité, ñemeetunoo jël seeni engagement, waaye ñemeetunoo taxaw sax wax. Ndax am na kilifa gu ma dégg sax mu ne bu ma waxee ñu saaga ma baay wala ñu saaga ma yaay, waaye baye bu ñu def ma ko, waaye danaa wax. Ba tax na kon far ak far-farloo moo indi lii lépp. La ca dolli koot mooy nu jiital intérêt réew mi te bañ a jiital suñu intérêt yi parti, bañ a jiital suñu intérêt yi partisan, te jiital rek intérêt réew mi. Ndax réew mi tàkk du ci intérêt kenn, du ci ñi ko yor, du ci ñi koy laaj. Ndax ñi ko yor mënuñoo continuer yor ko ci fitna, ñi koy laaj it mënuñoo continuer di ko laaj ci fitna, waaye askan weet mënuñoo continuer di dund fitna ji. Ba tax na kon lii dafa jot nu arrêté ko te xam ne du image bu rafet ci Sénégal. Ndax Sénégal danoo wax ne dëkku teraanga la. Sénégal danoo wax ne 95% ay musulman lañ, waaye ndax ñoo ngi jëf-jëfi jullit, waaye ndax ñoo ngi wax waxi jullit, waaye li jullit waraloon toog mbokkum jullitam wala moromum jullitam, ndax ñoo ngi jëf loolu, waaye ndax ñoo ngi koy jëflante. Kon jot na ñu xoolaat suñu jikko, xoolaat suñu comportement, xoolaat yarub njaboot gi, xoolaat yarub njaboot gi. Ndax bari na ñun xamuñu tey fu seen njaboot di yendu wala fu seen njaboot di fanaan. Te lii di xew, ñi tax muy xew ñooñu doo ci gis seen njaboot ñoom. Seen i njaboot a nga ci bitim réew, ci école yu riche di jàng. Seen i njaboot a nga ñuy toppatoo, teg leen ci aw yoon. Seeni njaboot bëgguñu dara wokk leen wala dara xusi leen. Ñoom bu fekkonte ne bu ñuy def lii dañuy jiital seen jabar ak seen doom ak seen i jarbaat sax, nga ne kon ña cay dee wala ña cay ànd nan dem ànd ca. Waaye doo ca gis kenn ci jabaram wala jarbaatam wala doomam, rawale nañ leen. Ba noppi nag di utiliser aw jàmbur ci pouvoir bi leen Yàlla jox, waaye di utiliser ay nit ci dégtu gi nga xamante ne ñoom dégtu nañ ko ba lu ñu def nit ñi def ko, lu ñu wax nit ñi wax ko, ak confiance boobu am nit ñi am ci ñoom, ñu wëlbatiku di leen xeexloo wala di leen dugal ci loo xamante ne giraawaali lay doon. Kon looloo tamit lu mat a seetaan la, ndax ab yar boo ko yoree di dóore, bala ñoo wax kiy jooy noppil, danoo wax kiy yore yar bi di dóore bàyyil dóore bi. Kon kuy wax président nga war a jëkk a waxal. Jàmmi réew mi ci loxoom la ne. Bu ko neexee jàmm am, bu ko neexul it leneen am. Kon jàmm ji ci loxoom la nekk jëkk. Ndax tey bu dee police arrêté leen, police arrêté. Bu dee gendarme arrêté leen, gendarme arrêté. Ñi bëgg a manifester, encadré leen leen ñu manifester ci jàmm ak salaam. Bu jeexee ñu ñibbi ci jàmm ak salaam. Heure sangam ngeen di tàmbali, heure sangam ngeen di tas. Yéen ñi ngànk manifestation bi, ñëw leen ngeen signé fii. Bu bant dammoo wala bu xat damm, buñ ko defee jàmmam. Waaye mbir ku ko tere, ku ko tere yaa ko digle. Mbir ku ko tere yaa ko digle. Tànk moom day të banku wala mu të tàllalu, waaye të banku të tàllalu moom loolu amul fenn. Ba tax na kon ku war a wax waxal, ndax am na fu ñu jëm te nit ñi léegi am na lu ñu ñeme lu ñu ñemewul woon, am na lu ñu xam lu ñu xamul woon, te ñu ngi entraîné yoo xamante ne nii bis buñ dawalee film ba du baax. Lancement yi may gis ci réew mi ak wax yi may dégg, bis buñ dawalee film ba du baax. Kon nañu takku taxaw temm ci xam ak xàmmee ak ràññee, xam ne jàmm moo jige, moo jege, moo tege, te moom la ñuy nege nun ñëpp, te nun ñëpp ci jàmm lañu xaj, waaye fitna moom xëjul ci kenn. Te réew mu taxaw ci jàmm rek la mën a taxawee, ci jàmm rek la développement mën a amee, waaye fitna ak ay tëj, dóor, jàpp Xeex, xuloo, werante, taal, lakk, toj, loolu réew du ci taxawee, réew du ci doxe. Kon nañu delloo si waat xel yi, ñi jiite ak ñi bëgg a jiite ji réew mi ëllëg. La sëñ Sidi Maxtaar waxoon: ku yoruwut doo yor dara, ku amuli teggin doo teggi dara. Waaye léegi maanaam xamadi gi daa bari, yaradiku daa bari, ñàkk teggin gi daa bari. Bés bu nga dégg ci réseaux sociaux yi wax yoo xamante ne nii maar day taali, te ci ay kilifa lañ koy wax di ko jëme, ci ay kilifa la ñuy tuumaal, ay kilifa la ñuy waxal naka su dul noona. Moo tax kilifa yu bari tey ñemeetu ñoo wax. Ba tax na kon nañu delloo si waat xel yi te xam ne réew mi nun ñëpp noo ko bokk. Tey jii nun ñëpp ñi ci ëpp xamante nañ, te ki tax ngay yàq wala ngay toj wala ngay taal, kookee bis bu ñu la jàppee dugal la ca kaso ba, ñene ci kaso ba tey jii ñu baree bari lañ. Tey ñooña kan moo leen di layal? Kan mooy fexe ban génn? Te ku ne xam ne ne kaso tàng na, metti na, ku ne xam na tëddiin wa, ku ne xam na lekk yan fay lekk, ak am na ci ñooñu sax ba léegi xamuñu ci yan kaso lañ leen yóbbu. Kon arrestation yu bari yooyu lam mën a jural réew mi du doon jàmm. Kon yor réew mi nañ delloo si seen xel, ñi wut réew mi it nañu delloo si seen xel, bàyyi nit ñi nekk seen liberté, doxal démocratie, justice am, ñu moytandiku injustice, ndax injustice moom insécurité rek la indi, te insécurité mooy indi violence. Kon ñi yor réew mi nañu dimbali réew mi, waaye ñi bëgg réew mi di wut réew mi it nañu dimbali réew mi, waaye kilifa yi dëkk réew mi it nañu dimbali réew mi. Gis nga, ak ñaan sax dañ koy dimbali, ak ñaan dañ koy dimbali. Nañ koy dimbalee mooy fa ñaan nga jëm nga jooy jëm foofa. Ndax ñaan sëñ bi ñaanal ma, sëñ bi ñaanal ma rek, te la yow la ñuy digle defoo ko, la ñuy tere bàyyiwoo ko, lay tax ñaan gee ñëw wala lay tax ñaan gee amit nekkoo ca loola, tëdd ci sa kaw lal te naan ñaanal leen ma rek, du tax ñaan gee nangu. Kon ak ñaan des koy dimbali. Na nga koy dimbalee mooy sukkandikul te bul sukkandiku, maanaam yëngul te bul te sukkandiku ci jóg te taxaw ci li ngay ñaanlu, nga fexe ca, jéem ca, jóg jëm ca. Bu ko defee ñaan nga dana gaaw a nangu. Waaye tëdd ci sa kaw lal rek te naan ñaanal leen ma ci sama tool yi, te bayoo, góoroo, yëttoo, demoo, dikkoo, te naan ñaanal ma, wallaay ñaan nga du nangu. Ba tax na kon looloon nañ ci bàyyi xel bu baax. Sëñ Saliou Niang, kàddu gaa ngoog bëgg a dellu si waat.